Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Xari Mbàkke mu Sëriñ Sohaybu mu nekk fi ak Sëriñ Maam Mor, njabootu Sëriñ Fàllu gi, ñoom ñëpp ñu ngi fi ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Xam naa dañuy jox Sëriñ Ibrahima Ndiaye mu wax nu bis bi, taxawaay bi ak njàngam xasida mi ak alxuraan bi. Bu noppee, ñi nga xam ne ñoo fi teew nag ci wàllu ay kii tamit ñu jox leen, nga xam ne mu leeral lépp loo xamante ni kii la, incha Allah rabbi. Kon ñu jox ki nga xam ne moo di Sëriñ Ibrahima bu incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen bokk déglukat yi, ñoo ngi leen di siyaare ci bis bu màgg bu sell bu tedd bi. Li ci mata wax lépp daanaka sëñ Saliou tënk na ko. Xanaa niñ ko baaxoo defee at mu nekk rek, ñu ngi fii kër sëñ Saliou, sëñ Mourou Moustapha, ci keesu soxna Maam Xari moom sëñ Sohaybu. Ni ko sëñ Saliou waxee, ñu jiite ki jiite liggéey bi muy sëñ Cheikh Sicap di xalifa sëñ Saliou, ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi moom njabootu sëñ bi yëpp ak waajuram. Bis bi moom nañ ko baaxoo defee ci bis yëpp ak at mu nekk rek, ñu ngi ko tàmbalee ci jàng alxuraan, salaatu ala nabi ak i bernde. Soxna Maam Xari moom damay wax ni ku ko xam xam ko ci ay bernde. Sëñ Abdou Lahat sëñ Sohaybu ak si na léegi fekk lu ko jiitu sëñ Maam Morang fi. Bi ñu xëyee ba léegi kilifa yëpp noonu lañ fi baagante, sëñ Abdou sëñ Abdou Lahat ak njaboot sëñ Tuubaa gépp ñu ngi fi ci bis bi. Ni ko sëñ Saliou wax nag, sëñ Modou Sam day jëmm joo xamante ni ku murit ku di jullit ku nekk rek ameel nga ko ak cant, ndax ku tedd ki moom la mu doon moom dañoo romb ko am sax daanaka lot nañ ci wax ja, waaye jëmm sëñ Modou Moussa ab taxawaayam ak doxinam day loo xamante ni lu ñu war a jàngat la, ndax li mu réalisé aw fitam ak akum pexeem ak pexeem akum xelam day loo xamante ni leen luñ ci jël lu nekk rek war naa mën a gindi jamono. Buy boo xoolee na mu lijjantee jumaa ji ba jot plan bi ak jumaa ji ba mu koy sémbu, ndax boobu am na ñoo xam ne jàpp nañ ko ko doon feteñ sax booba wër ñoom xam bu ko mën a feteñ te jamono jooja la sarte ko ci tubaab ba tëral itam muy ci wàllu raay, ndax mata jumaa ji boobu rëy rëy goo xam ne ñoom tubaab yi xam nañu luy travaux jumaa ji ba tax ñu tëral ko raay ba. Raay bi personnel yooyee ko doon liggéey, ya ko waroon liggéey lañ ko ca wax, mbooloo ma na mu baree ak lañ sart yeen sart ja mbooloo ma lépp da ci lenn loo xamante ni mbir suñ Moussa lenn lu ci nekk rek jant bu ñu xëyee war nañ cee mën a jàngat loo xamante ni àdduna dina ci gind ko suqali ko ci. Waaw, jërë ngeen jëf, baax na sëñ Saliou.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye, moom moo doon dégg noonu, moom lañ doon dégg noonu. Ginnaaw bu noppee dañuy daal di jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne moo di sëñ Babacar Samb. Sëñ Babacar nag xaw ma historien lañ koy wax wala ab nettalikatu histoire, yaakaar naa mooy noonu, doon koo xamante ni dama ko ci Yàlla dimbali la, may ko ci fasaaxa, may ko ci tamit mu gëstu ci ba bokkut ci ni taarix di réere ci moom, histoire di seye ci moom wala histoire di lëje ci moom, ku ko mën a lijjanti la. Loolu nag lu jara fonk la, ndax histoire lëj na wala mu jaxasoo te du ma wax ne yéen a ko jaxase, waaye jaxasoo na jaxasoo goo xam lijjanti koogut ba léegi. Loolu nag yow naw lan la ci lool, ni nga koy lijjante, ni nga koy bu la waxoon kan la mooy sëñ Modou Moustapha ci Sénégal, nan la demee ak waa Sénégal ak mooy kan, mooy doomi sëñ Bamba Jan, loolu ñuy wax.
Waaw, sëñ Modou Moustapha mooy doomi sëñ Bamba ji nga xam ne sëñ Bamba moo taamoon néegu ndeyam di néegu seey. Ndax gis nga ginnaaw bi nga xamee ni Serigne Touba Xaadim Rasul ñëw na, jóge ñëw na ci àddina, daal di woolu nag maam Yaaba xari maam mi nga xam ne nii xari maam mi ko jur, Njaga Isa mu ko jur, mu du faaxu jaa ko jur, waaye xari maam aminte yàlla saaxar Fatma, xari maam aminte yàlla yàlla xuju kumba. Gis nga xari maam moomu nag moo am soxna Aminata Lo mi am Serigne Modou Moussa mi nga xam ne nii moom la ñuy waxtaane. Serigne Modou Moussa nag yomb naa wax, yomb jafe naa wax. Gis nga 1927 bi sëñ Touba bi ci Serigne bi jógee, moom moo ko indi njaareem. 1928 la ngëp ci loxo Serigne Bassirou, jëwriñ ko raay bi njaareem. 1931 la yónni ma surang surang ak Lamine Koura Gueye ñu jëli autorisation construction jumaa ji. Gis nga 1932 bi liggéey bi àggee ci la woo sëñ Bassirou ni ko doo sama rakk rëkk nga, Xer wi teew sàkket da ciy dëgër, ne ko Basiiru, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko xanaa xamoo ni ñeenti yoon lan bokk door a daj sëñ Tuubaa, ndax Aminta Yàlla ak Amadou Yàlla bokk ndey ak baay. Aminta Yàlla jur xari maam, mu am soxna Aminta Lo, mu am sëñ Modou Moussa, am sëñ Baara. Waaye nag Amadou Yàlla moo jur Yàlla mbiru, mu jur xari Jeng, mu am soxna Fatima du maam, mu jur sëriñ Basiiru. Fatima du maam, mu du maam soxna Faal ma ko jur, Njaga Isaa ko jur, Matar Ndumbe xari maam, Njaga Isaa ko jur, Modou Faa ko jë Matar Ndumbe. Gis nga bi mu wooloo maam yaaba xari maam yaaba dem jëli pend buya ba mi bokk ak Sadio ba ndey ak baay, jox ko maam Cheikh Ahmadou Bamba, mu am ci soxna Faati Mbàkke. War a dem ci géej gi, war a jël soxna si yóbbu ko kër maam Mor Jaara. Waaye laataa ki soxna si di dem kër maam Mor Jaara, ki ko fay wuutu dafa war a ñëw, te booba yaaba xari maam nelaw na. Mu daal di woolu nag Serigne Modou Moussa ca jamono yooyu, ni ko sunu borom moo ma xamal diirub li ma fiy nekk ba bi ma fiy jógee damaa war a yor ci seenu xeet. Ci la Serigne Modou Moussa dem Doriga 3 kilomètres ca Kokki, fekk fa soxna Faat Tàkko Jóob, mu am soxna Tuuti, soxna Mbéye, soxna Mariama ak Serigne Cheikh Faat Tàkko, ñoo ñëpp mu indi leen Serigne Touba. Gis nga kon Serigne Modou Moussa mënees naa wax ni gis nga ginnaaw bi fi Serigne Touba jógee metti woon la lool, ginnaaw bi fi Serigne Touba jógee xiif bi metti woon na, pour nga am mbubu moo sol metti woon na, pour nga am xaalis metti woon na. Waaye moom ku déggoo woon la ak ay rakkam, ku bëggoon ay rakkam la, ku joxoon cër ay rakkam. Ba gis nga bi mu fi waaj a jógee sax dem na ba ca Serigne Fallou ni ko lenn rek laa lay ñaan, nga fexe ba sama jumaay baay ji àgg. Yow Serigne Fallou, maa ngi lay ñaanaat leneen tamit, man Modou Moussa damaa bëgg dongo yi ci boppam nga defal leen bërigo 100 ba ñu mën a joxe addiya jumaay Sëñ Bamba ji àgg. Keroog Serigne Modou Moussa, Serigne Fallou da ko wax ne ko toogal, mu daal di toog, ñu nekk tuut mbooloo mu rëy rëy daal di ñëw siyaar Sëñ Fallou daal di dem. Mu ne ko Modou Moussa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xam nga ñu mbooloo moom fi ñëwoon lool lan la ñu wax? Te booba sëñ Modou Moussa moo ñëw di ko réclamer xiif bi, rafle, ràmm ji bëri woon ci réew mi lool. Mu ne ko Modou Moussa, ñooñu nga gis ñu may siyaare ba dem, mooy xiif dem na, ràmm dem na, rafle dem na, jibo muutu Fallou Galas Touba. Gis nga noonu la ko defee. Ñaareel bi nag mu ne ko dongo yi damaa bëgg man Serigne Fallou, yow Serigne Modou Moussa nga bind sama tur, bind aw turam. Mu ni ko ijji ko, mu ijji ko muy 20, muy 1000. Mu ni ko bëri ko 1000 laay saxal man Fallou Galas ci Touba. Gis nga sëñ Modou Moussa ku bëggoon ay rakkam la, ku jëloon boppam jox ay rakkam la, ku jàppale woon ay rakkam la, ku dimbali woon ay rakkam yu jigéen, ba ku ci nekk boo ñu jigéen ñi ku ci war a dem ci kër Serigne Modou Moussa dina la jël yóbbu la ci kër goo xam ne nii kër Serigne Touba rek lay doon. Kon Serigne Modou Moussa ci bisam bii ñu nekk nag ci sunu xarit Serigne Bassirou Mbacké, moom Serigne Saliou ambassade, moom Serigne Modou Moussa. Serigne Modou Moussa nag mooy Sénégal, yomb naa xam ndax Aminta xarimaam, gis nga xarimaam maamam bi mu demee déqali ki moom saak jaane saa ngom ba dafa am yaaba xarimaam, yaaba 16 doom la am, ku ci dul Serigne buur la. Faat yaaba la taaloo, maam Cheikh Anta lañ ko jox. Ibra Faat yaaba la fa am ak Soxna Mbàkke. Gis nga Soxna Mbàkke moo dem kër Moor Soxna Mbàkke mu maam Moor Jaara, am fa Soxna Daba. Soxna Daba ñu jox ko sëñ Modou Rokhaya moom sëñ Modou Mamoun. Sëñ Modou Mamoun tamit sëñ Modou Rokhaya noonu la bokkee ak Serigne Modou Moustapha, ndax nee naa la léegi Aminta Yàlla ak Amadou Yàlla ñoo bokk ndey ak baay. Aminta Yàlla moo jur Yàlla mbiru, Rokhaya mbiru, Joor mbiru, Aminta mbiru moo jur Daam Aminta ak Sugu Fara. Daam Aminta moo jur Rokhaya Touré, ñu jox ko sëñ Modou Mamoun Mbacke, mu am ci sëñ Modou Rokhaya yàkkale ak soxna Aminta Mbacke. Sëñ Modou Rokhaya gis nga moom lañ joxoon soxna Daba, mu am ci sëñ Cheikh Anta Mbacke di porte parole waa Daaru Salaam. Waaye soxna Aminta Mbacke ñu jox ko Serigne Mbacke Madina, moom it Cheikh Modou Moussa baayam, Aminta xarimaam, Aminta Yàlla Saaxer Fatma. Sëñ Modou Moussa gis nga intelligence en esprit bi mu jël doxal ko ak tubaab bi, nga xam ne amoon na baatin bi sëriñ sépp amoon, mais daa jël baatin ba nëbb ko, jël li nga xam ne nii mooy am xelam ak fulla ak fayda ak personnalité di ko jëflante ak tubaab bi, ba tey jii nii mu mën a réaliser tabax jumaay baayam ji, Sëriñ Fallou ñëw àggale ko. Kon sëñ Fallou, sëñ Modou Moussa, yàlla nañ ko yàlla fayal. Di ziare sëriñ Ahmadou Matar mi nga xam ni moo nekk ci bopp njaboot gi, di xalifa Daaru Xuddoos, di ziare soxna maam Faati Mbacke Mariama Lo, di ziare nag sunu xarit sëriñ Bassirou Mbacke mu sëñ Saliou ambassade, di ziar sëti sëriñ Modou Moustapha yëpp, bàyyiwuñu kenn. Babacar Makhtar Samb fii ci Zik FM ak RFM, ñu leen di gërëm di leen sant ak seen it ñu leen di ñaanal seen taxawaay, seen liggéey rafet na ci réew mi. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax a baax. Xanaa yaakaar naa ne kàddu yooyu tubaarkàlla, ñuy dellu rek di ñaanal sunu sëriñ.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale.
Fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.